Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin salatan tuxrijna biha min zulumati alwaham wa tukrimuna biha bi nuuri alfaham wa tuudixu biha ma ashkal alayna xatta yufham. Innaka taalamu wala naalam, anta allaamul xuyub. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital nuyoo kilifa gi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp askan bi, muy Seexul Bekaay Ibnu Seexul Bekaay, muy xalifa général des Qadir. Di baalu it ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla lii ñu génn muy feet bi mu bañ a nekk suñu mujj di feet. Ginnaaw loolu it, tey ñi ngi amoon invité fii ci sunu plateau bu yanj bi di Ndiassane TV, invité woon kenn koo xamante ni tàggkatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy wax Cheikh Baye Cheikh Zikrullah. Moom nag ndaw la nekk ci yoon woo xamante ni gaay yu bari sumboon nañu yoon woowu noonu, waaye am na ci ñoo xamante ni gàllankoor téye na leen ba tax mënuñoo egg. Waaye moom it dañ koy ñaanal yoon wii mu nekk Yàlla eggale ko jàmm ci barke li nga xamante ni moom la ci séentu. Kon duñ def lu dul rek jox Cheikh Baye Cheikh mu nuyoo ak yéen, incha allahu rabbi ñu doog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy émission bi.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah alazim, la ilaha illallah. Subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah. Kalimatu lazina kafaru yasfullah wa kalimatu lazina amanu khiyal ulya binuri la ilaha illallah. Ya lazina amanu iskuru zikran kasiran kama qala Allah fil kitabil aziz. Inna lazina amanu wa tatmainal qulub bi zikrillah, ala bi zikrillah tatmainal qulub. Mooy la ilaha illallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di siyaare bu baax, di wax ne incha allah rabbi man la seen mbokk, seen doom, seen taalibe, seen xarit, seen soppe, Cheikh Baye Cheikh Jara Zikrullah, di dëkk Ngëriñ Bambara. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna yëpp, waa diaspora. Tey man la waa Ndiassane TV dalal fii si Ndiassane, incha allahu rabbi.
Macha allah, Cheikh Baye Cheikh, ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati nga ko, muy kàddu yi am solo, mu nekk it li nga xamante ni moom mooy hymne national, li nga xamante ni moom mooy kër gi. Ñu dégg ci sa biir wax léegi, macha allah, nga wax ci kàddu yu am solo. Ñu ngi ciy dégg nga ni tudd Yàlla daanaka moom mooy leeral li nga xamante ni moom mooy xolub jullit bi, macha allah. Waaye tudd Yàlla dana fay li nga tudd Yàlla dana yëkkati nit ki yóbbu ko tamit ci ay martaba yoo xamante ne martaba yu kawe la. Waaye tudd Yàlla it moom mooy leeral li nga xamante ni moom mooy baatin, waaye moom mooy dàq tamit li nga xamante ni moom mooy neen. Macha allah, kon loolu nekk na lu am solo. Waaye ginnaaw loolu, Cheikh Baye Cheikh, dañ lay laaj kan mooy Cheikh Baye Cheikh. Mu la doon laaj tey Cheikh Baye Cheikh moom mooy kan, lan nga ñuy tontu?
Waaw kañ konte Sidi, Cheikh Baye Cheikh moom mooy nit ko xeebu, Taalibe, doon tamit jullit, dëkk bu ñuy wax Ngëriñ Bambara. Te Ngëriñ moom, ku tudd Ngëriñ Bambara rek tudd Ahlil Kuntiyu. Ñu nekk ay xale, Yàlla xiir ñu ci tagg yonent Yàlla Muhammad. Ñu koy def ba Yàlla tey mu xiir ñu ci lii mu ñu xiir nii. Ma nekk it doomi Ngëriñ Bambara. Mën a wax ne samay waajur yëpp Ngëriñ lañu dëkk. Njaasaan lañuy sago, moom la ñuy tiitaroo. Ma juddu, Yàlla boole ma ak Ahlil Kuntiyu. Waaw, Cheikh Baye Cheikh mu ngi noonu.
Ah, macha Allah, ci li nga xamante ni moom la Cheikh Baye Cheikh tontu, nee na mi ngi dëkk fi nga xam ne moom mooy Ngiriñ Bambara. Macha Allah, te wax na dëgg it, ndax ku xam Ngiriñ Bambara xamaleen ñi nga xamante ne ñoom ñooy Ahlil Kuntiyu. Kon macha Allah, ginnaaw loolu Cheikh Baye Cheikh, tey jii nii ban gis-gis nga am ci tagg yonent bi ak ban lan moo la ci xiirtal ba tax yow nga jël sa yoon tey def ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg cee egg ci martaba boo xamante ni gis nañ ni gaay yu baax yi nga xamante ni raw nañ daanaka ci yoon woowu lañ jaar? Kon tey jii nii yow lan moo la motivé? Te ndax gis nañ ndaw ñu bari ñoo xamante ni tey jii nii bàyyi nañ yoon bi nga xamante ni moom la mag ñi jëloon, dugg weneen yoon. Yow nag nga tourné waat nekk ci yoon wi nga xamante ni moom lay yoonu mag ñi, muy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo la motivé ba nga dugg ci loolu?
Waaw, tagg yonent bi nag, li ma si motivé ba ma dugg si, sama waajur bi ñuy wax oustaz Gorgui Ndiaye moo ma yar, moo def si man lu bari, daan ànd ak man si tànt yi, daan wax si yonent Yàlla Muhammad, moo ma xiir si tagg yonent bi. Sabab bi foofu la jóge. Wante nag lu ma donn la, ndax maa ngi ko donnoo si sama néegu yaay. Samay ndijaay dañ daan tagg yonent bi, samay maam ku ñuy wax Alhaji Buuba, keroog ba baay bu Muhammad wàccee France, ki ka bàkkal subhanallah, kooku sama maam la. Ma donnoo tamit tagg yonent bi si ñaari côté, donnoo ko si côté way jur bu góor, donnoo ko si côté way jur tamit bu jigéen. Liñ si am tey wala liñ si man tey nag, ndimbali suñu boroom la. Du lu ñu man, du tamit lu ñu waxoon Yàlla lii lañ bëgg a def. Xëj na Yàlla moo ñu xool rek, jagleel ñu tagg yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi yar ñu nag, yaral ñu boppam ba tey ji lépp lu nit di xool si ñun rek bëgg ko rek, yonent Yàlla Muhammad moo tax.
Macha Allah, ci loolu nga xamante ni moom la Cheikh Baye Cheikh tontu, wax dëgg Yàlla mooy loo xamante lu neex a dégg la ci nopp, macha Allah. Ginnaaw loolu it, da nga cee dugg nii pour hasard, pour ut ci buzz, wala da nga cee dugg ngir am ci ngërëm wala lan? Ndax gis nañ jamono ji am na ci ñoo xamante ni dañuy dugg ci mbir ngir gis nañ nit di ci dugg rek te xamuñu nu mu demee, ba tax na ñu ci bari dañ ciy dugg duggin woo xamante ni day doy waar. Kon tey jii nii su ma leen laaj, am naan yow lan moo la ci dugal?
Waaw, tagg yonent bi moom, li sama waajur Cheikh Pape Samba di wax rek, bu fekkee dañoo nar a am si tagg yonent bi ba beew, Yàlla na bu ñu am.
Macha Allah.
Tagg yonent bi lii dañ ko def jaamukaay Yàlla.
Macha Allah.
Ndax man sama bopp damaa yor sama métier di ko liggéey.
Macha Allah.
Ñi may àndal dañoo yor seen métier di ko liggéey. Xiirtaluñu kenn ci ay programme ci dara. Buñ ko amee dañ koy dem tëggi, buñ ko amul ñu toog liggéey suñu liggéey.
Macha Allah.
Képp ku ci nekk nag di ànd ak man, ci loolu ngay ànd ak man. Ñu def ci suñu yitte tagg yonent bi, utuñ ci buzz, utuñ ci daraja, utuñ ci dara. Tey la ñu gën a suufeel suñu bopp. Lépp lu ñuy am nag ñu ngi ko amee ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu tamit leer na nañ, macha Allah, ndax tagg yonent bi gis nañ ñi nga xamante ni moom mooy kilifa yi màgg yi, ku ci nekk rek li nga am tey jii nii mën nañu tagg yonent bi moo la ko may.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax gis nañ fi Kaab ibn Zuhayr, moom mi nga xamante ni tagg na yonent bi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summi manto daat koy jox. Ba manto boobu noonu ci Banu Umayya bokk na ci seen xulafaa yi nga xamante ni jaar nañ fi, ñoom ñëpp dañ doon donnante li nga xamante ni moom mooy manto boobu noonu. Te manto yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tagg yonent bi ba mu jël ko joxe ko, kon tagg yonent bi am na lu mu jar. Duñ def rek lu dul laaj la tey jii nii sa buntu bi nga xamante ni moom moo la eggale ci yonent bi, muy ci yoonu borom Njaasaan.
Waaw Kunte, ma santaat Yàlla bu baax, di wax ne borom Njaasaan moom, juddu naa fekk samay waajur yépp borom Njaasaan la ñu gëm.
Muy sama waajur bu góor ak bu jigéen ak sama famille yëpp di nooye borom Njaasaan. Waaye nag loolu dugaluma ci tarixatul xaadiriya. Man maa xool, maa dem ba mesure Yàlla may ma xel, ma xool jàng jàngat, gis ne li ma gis nag doy na ma. Moo tax ma gëm borom Njaasaan, dugg ci tarixa bi, te gisatuma leen nag lu may ëpp ba ma dem feneen fu dul tarixatul xaadiriya, ndax li ma gis doy na ma sëkk. Borom Njaasaan ñu koy ñaanal yokk Yàlla, yokk Yàlla na Yàlla yokki leeram, barkeel njabootam gi yëpp ci darajay Seyduna Muhammad. Dëkkam bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax li Alaay Cheikh bu Jóob di wax naan képp bépp taalibam foo mës a jaaxle rek mu fekk si la. Ñun dal nañu si moom, dalati ñu si moom, dalati ñu si moom. Kon alhamdulilah, xam nañ ne fi ñu ne naxuñ ñu, al ahlil kunti yu naxuñ ñu, wan nañu seen bopp zaahir, wan ñu seen bopp baatin. Kon alhamdulilah.
Macha Allah. Ah, loolu am na solo. Kon dañuy wax rek Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi.
Allahumma
Yaakaar gi nga xamante ni moom nga am ci kër gi, say waajur amoon ko ci, te ñi nàmpatal la ci. Ndax bari na ñoo xamante ni seen waajur mën na nekk xaadir, mais après dañuy judd nekk leneen. Est-ce que Cheikh Baye Cheikh def na album?
Waaw, Cheikh Baye Cheikh def na album. Waaw, mu ngi si ñu ngi si tournée bi, incha allahu rabbi, la 7 août. Am nañu yaakaar ne dinañ ko génne, incha allahu rabbi.
Album boobu muy premier album wala am na yeneen yi mu njëkk a génne ginnaaw yooyu?
Waaw, album boobu mooy suñu premier album, moom la ñu njëkk génne si suñu yoon bi ñu nekk.
Léegi album bi moom ñaata titre la ak ñan nga ci wayeeg nu mu demee noonu?
Waaw sëriñ bi, album bi moom ñetti titre la.
Macha Allah.
Ndax ñu ngi def zikrullah.
Zikrullah.
Dañoo ubbee bunt bi def zikrullah. Man xaala laa ilaha illallah fa kun lahu awlan bilantisaani. Loolu la borom Njaasaan wax. Moo tax ñu ubbee zikrullah. Ba ñu paree na ñu teg si kenn kenn yi, sangi sangi yi mooy yonte Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ñu paree na ñu teg si suñu wéeruwaay, suñu lépp mooy borom Njaasaan.
Borom Njaasaan. Macha Allah.
Album baa ngoog.
Est-ce que mën nga ñu cee ñamal tuuti rek loo xamante ni bu ko gaa yi déggee dinañ ci gën a mën a sawar? De war koo mën a xaar tamit.
Waaw. Waaw, loolu yëpp mën na ne, incha allahu rabbi.
Yaakaar naa ni Incha Allah, kon ñu bàyyi la rek nga musal ñu ci tuuti rek.
Jaral nga ma yeneen, teral nga ma Rasulallah, amul moroom.
Jaral nga ma yeneen, teral nga ma
Seyduna Muhammad, yaay sama yaakaar.
Rasulullah, amul morom.
Yeneen, jaral nga ma,
Jaral nga ma,
teral nga ma Rasulallah, amul moroom.
teral nga ma Jaral nga ma yeneen, teral nga ma
Seyduna Muhammad, yaay sama yaakaar.
Rasulullah, amul morom.
Yeneen mi ma jóg di kañ, waa ji jar di kañ,
Ma jóg di kañ, waa ji jar di kañ,
Rasulallah, amul moroome.
Jaral nga ma yeneen, teral nga ma
Seyduna Muhammad, yaay suñu yaakaar.
Rasulullah, amul morom.
Yeneen bee kenn du la gën, yeneen di gën keneen, Rasulallah, amul moroome.
Kenn du la gën, di gën keneen, Jaral nga ma yeneen, teral nga ma
Seyduna Muhammad, yaay suñu yaakaar.
Rasulullah, amul morom.
Yeneen sawaay du ñee, waayu keneen, Xabibalaay, teraanga la.
Sa waay du ñee, waayu keneen, Jaral nga na
Seyduna Muhammad, yaay suñu yaakaar.
teral nga ñoo Rasulullah, amul morom.
Faxana biyuna fi xalqin wa fi xuluin walam yudaanu fi ilmin wala karamin wa kulluhum min rasulillahi multamisan harfan min albahri aw rasfa min aldiyami wa waifuna ladayhim inda qadiqin min nuqtati ilmi aw min saklati alxikami. Kunta sidiyena baax maam Fa huwa lazi maanaahum wa suuratuhum summa stafaahum qabibun baari'un nasam. Sayyiduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy tagg yeneen ndax ma daat xul nasaara fi nabihimi waxkum bi ma sita madan fihi waxtakim wansub ila saati ma sita min sharafin wansub ila qadri ma sita min isamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu qaddun fa yuriba annahu naatiqun bi aminin law nasabat hadruhum ayatum isman ayasmo xiina yu daa daar sal rimami. Na ñëpp def ni ñu màggal Sayyiduna Muhammad. Lu waay jàpp na bee la gën ala kullu fadle fallalaaw law.
Jàpp na beegan ala
ala
lu faane
Sayyiduna Muhammad
lalaaw fan
falawan yenen. Waaw kañ kunte.
Macha Allah, Cheikh Baye Cheikh, macha Allah, neex na lool. Yàlla na Yàlla dëgëral baat bi te Yàlla fay la ci li nga xamante ni moom nga tagg yonent bi. Waaye it li nga xamante ni moom nga wax yonent bi neex na lool. Yàlla na ci yonent bi yëg boppam ba defal la ci lu kaw sa njort ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee nga teral na la, ñu nit teral nañu, te teral na képp koo xamante ni tagg na ko, te képp ku ko tagg dagg ci tagg rek, incha Allahu rabbi moom dana la teral, muy fii muy fële.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Kunta, li tax ma ne yonent teral na ma, maanaam man sama ngune dafa doyoon waar.
Macha Allah.
Sam papa bëggoon si man njàng, yóbbu ma daara, ma def 7 ans si daara ji. Dem nag ba xelu xale jàpp ma, ma ne déedéet, dootuma jàng. Ñibbisi mu xëccoog man def lu ne, ma bañ rek téye fi ma téye. Mu sonnoon si lool sax. Ma ñibbisi nag nekk Ngëriñ Bambara, doon xale bu doy waar, doo bàyyil mag dara. Waaye ba ma demee ndeysaan ba Yàlla xiir ma si tagg yonent Yàlla Muhammad,
sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog la ma Yàlla soppi, mu mel ni du woon moom. Ngir tagg gi may tagg yonent Yàlla Muhammad, ma rusa def nag lu bari ngir di ko def, ñu naan kee de mooy way yonent bi, te boo ko gisee nangam ak nangam lay def. Moo tax lépp lu ñu gis ne baaxul rek, te nit bu ko gisee rek xeeb si kuy tagg yonent bi, ñu bàyyi loolu.
Macha Allah, Am na solo, am na solo.
Alhamdulilah.
Kon mbokk yi, album bi mi ngi noonu, ngeen xaar ko rek le 7 août incha Allahu rabbi, ngeen ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Baye Cheikh Zikrullah. Léegi kon ba tey Cheikh Baye Cheikh, li ma leen laajaat mooy Cheikh Baye Cheikh, yow kañ nga commencé li nga xamante moom mooy tagg yonent bi, ak tey jii nii ñan ñoo la ci jàppale ba nga egsi fii nii, macha Allah?
Waa sëriñ bi, maa ngi jéggalu bu baax si commencé bi sax te ziyaare ma sëriñ bi, nuyu ma sëriñ bi ak waa Njaasaan yëpp. Maa ngi nuyu xalifa bi Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Bou Kounta. Yàlla dogal ba mu toogee si xalifa bi ba tey, Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi. Mosu ñoo am ak moom gisee. Yàlla dogal ñu am sens tey si émission bi. Yàlla dogal ñu gisante ak moom, mu ñaanal ñu.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla taxawal. Haj maam bu mu fi jóge, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokki leeram si daraja yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu waa Ngëriñ yëpp, sama papa ak suñu waa kër yëpp, sama yaay ak samay tante ak samay rakk yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, samay maam, bàyyuma kenn daal. Alhamdulilah. Ah, nga laaj ma kañ la Cheikh Baye Cheikh commencé tagg yonent Yàlla Muhammad. Maa ngi commencé en 2010, le 24 décembre. Si laa njëkk téye micro way. Li waral li sabab loolu, daan bokkoon naa si benn daayira Xayru Diin, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Maa ngi leen di nuyu, Cheikh Lamine Chène, Arona Ndiaye, ku ñuy wax Cheikh Arona Ndiaye, moo ma fa yóbbu woon. Bëggoon lool sax ma nekk tàggkat yonent bi. Mu def si man lu bari.
Ma dem fa di répété, di jàngay way xayru diin. Ba benn 24 décembre, sama way jur oustaz góor gi Njaay yónni ma ne ma demal nga seeti bëy nga ñëw dugal leen. Ma génn dégg jànga yi, ñu teg rajo yi, bandu Cheikh bu Diop di daw, ma daw rek dem taxaw di wayantu. Cheikh Ousmane Ndiaye, maa ngi koy nuyu moom it, ku ñuy wax Cheikh Ousmane Ndiaye doon suñu président daayira.
Macha Allah.
Si la dégg may topp wayu Cheikh bu mu ñëw jël micro bi ne ma bàyyi wayal. Ma ne ko lan laay, mu ne ma wayal. Maa ngi ànd ak sama benn xarit, ñu ngi koy wax Bilali Camara, mu ngi dëkk Taateen Bambara, moom it si daara ji la newoon. Si laa jël micro bi di way, mu aaw ma, ñuy way di wayantu noonu ñu ñaar. Ñu dem ba minuit jot, ba ñibbisee si la ma oustaz woo ne ma bàyyi dégg naa la yaa doon way foofu. Ma ne waaw. Mu ne ma booy woyati del wàcc micro bi, bul di ko di sex. Ne ma nag loolu lu baax la, waaye nekkul li nga war a defagum, demal nga jàngi. Ñu nekk si loolu di juga ko daanu ba benn jour ma demaat daayira Cheikh Ousmane Ndiaye way, mu déggaat ma moom oustaz, mu woo ma ne ma bàyyi da nga bëgg a doon tàggkatu yonent? Ma ne waaw. Mu ne ah, tàggkatu yonent de boo ko bëggee doon da ngay jàng. Loolu la mu njëkk a wax, ne ma da ngay jàng, ubbil téere nga jàng, sa voix bi ma dégg boo wayee di nga dangaa war a way.
Wax na dëgg.
Moo ma ko njëkk a wax, moo tax mu sabab ma si tàgg yonent may ànd ak Cheikh Ousmane Ndiaye ak waa daayira bi yëpp, waa ngëriñ yëpp, ñuy way di juga ko daanu ba tey Yàlla def lii mu def ni incha allah.
Macha Allah.
Ñoo ngi tàgg yonent bi di ubbi téere di yër, waaye Yàlla ak jëmm ji Cheikh Assane, ndax moom mooy suñu njiit si tàgg yonent bi foofu ngëriñ Bambara.
Macha Allah. Macha Allah.
Kuy tàgg yonent bi rek si gox googu rek amal nga ko njukkal, ndax day sonn lool di sonn lool. Li ma gën a neex si ay waxam, du la jay lu dul ubbil téere nga jàng. Bàyyi nga ne ma ne ma ubbil téere nga jàng, day sonn si dee leen jàng téere ndax ku bëgg a doon.
Mooy dëgg.
Waa Kunta Sidi samay mbokk, samay mbokk, ndax man li ma gën a neex si li may def mooy samay mbokk dañ ma see bëgg, ñoo tax may sonn, ñoo may jàppale.
Macha Allah.
Wallaahi di nga ñaan ñee toog, kii sama doomu ndey la, ma moom ay doomu ndey leen, suñu yaay ñoo bokk. Kële suñu ndijaay la, suñu yaay ak moom ñoo bokk baay.
Macha Allah. Macha Allah.
Kii suñu papa la, suñu mag la, suñu kilifa la. Ñoom bala maa def, balaa kenn di ma jox dërëmam, ñoom ñii ñoo may njëkk a jox seen dërëm. Ñi nekk nag si ginnaaw bi, ku ñuy wax Cheikh Ousmane Ndiaye, moom ndax may jàppale. Sama ndijaay Usu mu ngi ba France ak soxnaam sama yumpaañ Mariama Diop, maa ngi leen di nuyu ñoom ñaar bu baax ak seen njaboot.
Macha Allah.
Lépp lu ma man si financement, ñoom ñu ngi si, ak sama nijaay Ousmane Cissé mu ngi Espagne, sama nijaay Vieux Guèye mu ngi Belgique, ñoom ñëpp dañ may jàppale. Tata Dieynaba France, bàyyiwuñ ma, dañ may jàppale bu baax.
Macha Allah.
Soxna Roxoy Kunta nag Ibnu Sidi Yahya mu bàyyi bu kooku moom aw ma fayam, moo ma yor, mooy sama lépp.
Macha Allah.
Bañ na ko ba doomam lañ may wax. Sama waa kër yaay ak sama waa kër papa, sama magi papa yi Alaaji Mamadou Jara, ñoom ñëpp dañ may jàppale, di yëkkati seen dërëm di ma jox, naan maan góorgóorlul.
Macha Allah.
Kon ñooñu aw ma seen fay. Alaaji Mamadou Kunta Ibnu Baay bu mooy sama lépp. Cheikh al Bekkaay Ibnu bu Bekkaay moom du ma wax ba pare te fàtte Cheikh Pape Samba, moom sama papa la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha Allah.
Nuyu Alaaji Cheikh bu Diop, waa Ndiassane yëpp maa ngi leen di siyaar.
Macha Allah ci tontu bu am solo boobu nga xamante ni Cheikh Baye Cheikh tontu na ko, di kontaan bu baax moom tamit mu nekk xale boo xamante ni dañ koy ñaanal rek ci yoon wi nga xamante ni moom la nekk nii, Yàlla ubbil ko ci fatx, ubbil ko ci fatx bu baax a baax a baax, macha Allah, ak ñi nga xamante ni tudd na leen ci ñi koy jàppale, te Yàlla bu mu yem fii daal. Loolu daal xam naa ne dinañ ko ci ñaan, te Yàlla bu Yàlla tas tamit li nga xam ne moom mooy yaakaar yi, ndax nit ku nekk yaakaar rek la am.
Amin amin, allahumma amin
Te nag Yàlla aji omal la ci lépp loo xamante ni rek nit ku song na ko pour bëgg cee egg.
amin, incha allah.
Kon di la ci ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw Cheikh Baye Cheikh, ba tey ci album boobu nga xamante ni moom nga ubbee sa li nga xamante ni moom mooy sa carrière. Léegi dégg nañ nga ni dégg nañ ci nga def ci rendre hommage, waaye dégg nañ ci nga woy ci ki nga xamante ni moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga ci ki nga xamante ni moom mooy borom Ndiassane. Rendre hommage bi lan moo ko sabab?
Waaw Kunta, rendre hommage bi lu ko sabab lu mooy dama rendre hommage ñeenti nit yu sori si man, yu nga xamante ne dañoo xamoon njariñu subhanallah ëllëgam.
Mooy imaam Muxtaar Fall, Alaaji bu Fall ak sama ñaari maam, maam Roxoy ak maam Ami. Li tax ma rendre hommage ku mel ni imaam Muxtaar, en 2012 dañoo daje laylatul xadri, ma way ba pare ma xëy, ñu daje, mu ne ma bàyyi, mu ne dama bëgg nga way subhanallah def ko bànda. Ma koy déglu ba keroog Yàlla di ma moom. Yàlla dogal loolu amul. Ñu dem ndeysaan ba en 2015 tawat daaneel ka. Mu woolu ma ba ma ñëw, mu ne dama bëgg bu ma génnee àdduna nga may subhanallah bañ dugal ma sama biir bàmmeel. Ñu defee ko noonu, looloo sabab ñu rendre ko hommage. Ku mel ni Alaaji Fall, moom ba mbir mi mettee daa téye woon tabale yi, bëgg tabale, mësta bëgg ku fowee suñu tabale yi. Bu mësaana dégg sax ñuy daayira wala ñuy jàng tëgg bi débordé, da ngay gis moom day jóge këram ñëw wax ak ñun nañu kat lii baaxul, wala fu mu dajek yow ne la kat bàyyi leen nangam. Sama maam Roxoya moom it mooy sama way juru yaay, moo ma njëkk a jox paas ne ma demal Njaasaan. Bu ma bëggaan a lekk si moom xaalis, damay ñëw teg bandu subxaanalaay maam bu jaxate muy way muy fittasu ba way bi jeex, ma ne ko nangam laa bëgg, mu génne jox ma. Sama maam Ami Njaay moom it dañoo mës toog di waxtaan man ak moom, mu ne ma dama bëgg bés bu ma génne àdduna, dama waxuma topp ma di way subxaanalaay, jël leen tabalay teg ci kaw oto di dóor ba ñu rob ma. Looloo waral nag ba ñu dugalee baan subxaanalaay bi sama xel dem ci ñoom, ma rendre leen hommage. Deuxième son bi nag maa ngi ci rendre hommage oustaz Gorgui Ndiaye. Li ma wax rek, mu jàngal ñu, xamal ñu, wax ñu. Album bi nag li ma ci gën a neex mooy dafa doon 100% ngëriñ. Oustaz da daan sonn di wax naan ñun waa ngëriñ am ñàkkatuñu dara, nañu jël li nekk ci dëkk bi ñu defar ka. Dëkk bi am na lépp. Ba ma demee ba toll ci album, sama xel ci loolu la dem. Moo tax ma jël doomu ngëriñ bi ñu tëgg keset bi, aawu keset bi way ka. Lépp 100% ngëriñ la. Di firndeel lam doon wax.
Macha Allah.
Sama xel demaat ci loolu, ma rendre ko hommage. Borom Njaasaan bi nag suñu pas-pas la.
Macha Allah.
Suñu pas-pas la, ndax ñun amuñu ku dul maam Cheikh Ba ak waa këram. Suñu lépp borom Njaasaan la. Ba ma koy way, dama ko way ci way bu nga xamante ne waxuma sama carrière dootuma am lu ma ci gën a neex, mais bokk na ci. Tagg way bi ma way borom Njaasaan bokk na ci li ma gën a neex.
Est-ce que doon ci ñamal tuuti, Cheikh Baye Cheikh? Est-ce que doon ci ñamal tuuti rek?
Waaw.
Wala da ngaa bëgg ñu kii ci bàyyi ko ba ci album bi rek?
Ñu mos tuuti rek.
Ah, kon est-ce que doon ci mosal tuuti rek?
Déglu leen ma way waa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sama wasila.
Déglu leen ma way waa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sunu wasila.
Cheikh bu ndeysaan. Cheikh bu déglu leen ma way waa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sama wasila.
Cheikh bu Cheikh bu
Maam Cheikh bu
maa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sunu wasila.
ndeysaan. Cheikh bu maa ngi binda way góor gi may rëy, Cheikh Bou Kounta yaay sama wasila.
Cheikh bu Cheikh bu Déglu leen ma way Waa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sunu wasila.
ndeysaan. ndeysaan. Cheikh bu maami Amdila maami Maxtaar, Cheikh Bou Kounta yaay sama wasila.
Cheikh bu Déglu leen ma way waa ji jar di way, Cheikh Bou Kounta yaay sunu wasila.
Cheikh bu ndeysaan. Cheikh bu taalibem du wor, taalibem du rëy, Bou Kounta yaay sama wasila.
Cheikh bu Cheikh bu Déglu leen ñu way waa ji jar di way, Cheikh
Cheikh bu Bou Kounta yaay sama wasila.
Macha allah, macha allah, Bou Kounta moom mooy sunu wasila, taalibeem du war, taalibeem du rëy.
Déedéet.
Loolu lu wér la, macha allahu rabbi, yal na Yàlla dëgëral baat bi.
Amiin, amiin.
Kon mbokk yi rek ñoo ko gisandoo, ngeen xaar album bi te ngeen fexe nag ngeen jënd ko mu gaaw jeex.
Incha allah.
Surtout yéen ñi nga xamante ni yéen ñooy sëtu, yéenay sëtu borom Ndiassane yi.
Sallaahi.
Ndax wax dëgg Yàlla lim def nii lu rëy la. Lim def nii lu rëy lool la, macha allah, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, way bi lu ko sabab, ndeysaan, anniversaire lu Baye bu Kunta, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Dama ñëw Njaasaan ànd ak sama ñaari ndijaay, Bakary Jara ak Baye Moodu, maa leen di nuyu, di nuyu waa Njaayeen yëpp. Ñu ñëw, ñu dem si xabru borom Njaasaan, fekk fa Baye Sidi mu tijjil ñu xabru bi. Ñu dugg di ñaan ñun ñett. Ba ma ko ñaanalee moom borom Njaasaan ba pare, ma dagaan ka nag ñaan si barkeem, si barke borom Njaasaan, Yàlla na ma album topp, Yàlla na ma album topp. Ma wax ko, ma wax loolu. Keroog laa génne, keroog laa tarbiyu jël wirdu xaadir. Ma xam ne kon mbir yi Yàlla def na ci jàmm. Ñu dem ba ndeysaan suñu xel nekk ci tournée album bi, mu doon lu yomb nag, mu doon lu yomb, ndax borom Njaasaan amul moroom, kenn du moom. Yàlla xam na que li woykat bi di wax naan ku dagaan ci barkeem, ku ko ñaan, ku ñëw ci moom rodom bi te bokkaale wook moom rek, ba bokkaale wook Yàlla rek, incha allahu rabbi loo fa ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko may. Loolu nag dañoo dal ci moom. Ñu am ay firnde yu wér ne ñun kat buñ dul taalibe borom Njaasaan, bu fekkee ne buum bi téyewuñ ko jot, téye nañ ci loxo ku ko téye. La ma am firnde rek, may dem Gàmbi di liggéey, awma benn pièce. Ma dem ba frontière, gars yi téye ma, ma taxaw di wax ak ñoom, ñu ne ma toogal na le, yow doo jàll, doo dem, doo dikk, fee ngay toog bañ pare. Fi ma to teg laa dem toog. Ma ne bu fekkee ne man borom Njaasaan am naa si moom benn cër, na ma woon boppam. Wallahi azim. Fi ma noppee rek si la ma waaji woo. E booy kaay ma ñëw, mu ne ma bro kaay ma ñëw, mu ne ma lan la, lu la fi andi, ma expliqué, mu ne ma demal.
Macha allah.
Noonu laa demee Gàmbi liggéey ba génn ñibbiwaat te yoruma kayit.
Macha allah.
Ma xam ne borom Njaasaan kon wallu na ma fu ne. Maa ngi nuyu sama mbokk Gambien yëpp, di nuyu borom kër ga Baye Ngagne Cissé, ñëpp maa leen di nuyu ak njabootam yëpp. Macha allah, jërëjëf.
Macha allah, loolu moom yàgg na koo def moom borom Njaasaan. Macha allah, laa xarwa daal la ñuy wax, macha allah. Jërëjëf Cheikh Baye Cheikh, ginnaaw question yi nga xamante ni laaj nañ ko te nga tontu ko tontu bu leer nañ, macha allah, ba ku ko dégg rek yaakaar naa ni dina ci bég lool lool. Xanaa rek di la laaj Cheikh Baye Cheikh, sa objectif mooy lan ak sa projet yi nga xamante ni moom moo nekk ci kanam.
Waaw, sama objectif si yoon bi tàgg yonent bi naa sawar a tontu mooy ñu ne sama ginnaaw doon ay ndaw dëkk Ngëriñ, ñu xiirtal leen si lii ba ëllëg si biir ñun buñ fa newul ñoom ñu nekk fa, mu bañ a nekk li nga xam ne day dañ si dëkk ba, ñu bañ a jéggaani dara, ñu nekk suñu ginnaaw góorgóorlu nekk si waar wi. Képp kuy tàgg yonent bi rek te dëkk si gox ba mbaa nga dëkk si àdduna, yal na la Yàlla may yombal yombal lépp, incha allahu rabbi, ñu am ku ñu jàppale. Ndax tamit mbir mi njàppale dimbali da si am. Mbir mi dafa am financement bu si nekk moo xam ne ñun mënuñu ko. Mënuñu ko. Ñu ngi ñaan ñëpp waa Ngëriñ, doomu Ngëriñ yi, li wër Ngëriñ Bambara, nañ jàppale tàggkat yonent bi.
Muy jaadu sax.
Nañ ñu jàppale. Waaye tàggkat yonent bi tamit ñun suñu biir nañ yéenante jàmm. Nañ yéenante jàmm. Ndax ku bëgg a jàppale Baye Cheikh, gis Assane, Assane wax ko ci Baye Cheikh lu ñaaw, wala mu gis Birane wala Adama, kon bu boobaa ñun ñëpp lay boole téye lam ñu doon jox. Waaye nag bu ñu booloo doon benn, ba ku ñëw si man di wax si Assane dara, ma ne ko ah déedéet, kon dina xam ne kat tàggkat yonent bi naka musiciens yi ñoo bokk ndey ak baay, sàkkantuma jàngkat yi. Waaw, nañ ñu jàppale nag bu baax a baax. Man nag sama objectif si yoon bi mooy continuer di tàgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Incha allahu rabbi, lépp lu ñuy def si àdduna mu jiitu si. Bu soobee Yàlla, lépp lu ñu si Yàlla may Bu soobee Yàlla ñu santee ko Yàlla. Lépp lu ñu si Yàlla xañit ñu santee ko Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla may daal. Saa bu ñu nammee génn keset rek mu yomba comme bii nu mu yombee incha allah rabbi.
Incha Allah rabbi. Incha Allah rabbi.
Ñuy tagg yonente bu baax. Maa ngi gërëm bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, baalu àq ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla na Yàlla barkeel nawet bi.
Macha Allah bal. Amin, amin.
Feebar bii nekk ci dëkk bi Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amin, amin, amin.
Lépp lu nit di ragal rek Yàlla na ko Yàlla dàqal ci daraja yonent bi. Yàlla na turu borom Njaasaan jóg ba àdduna yépp di ko dégg.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla boole ci ñuy siiwal borom Njaasaan, ñu koy siiwal incha allahu rabbi, ñuy dem fu ne di tagg yonent bi ci barke borom Njaasaan incha allahu rabbi.
Macha Allah. Amin, amin, amin. Macha Allah.
Ñaanal bu baax ñi ma àndal, awma seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Macha Allah.
Ndax lii yombul. Bu leen neexoon ñu ne kii xale la comme ñun ñoo yem. Assane mii bu ko neexoon mu ne sama doom nga doo ma yëkkati, waaye damay nekk néegam ba heure bu ma neex mu may wax defal lii defal lii. Kon Yàlla na ko Yàlla fay lépp lu mu bëgg ci tagg yonent bi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Ñaanal naa ko ñëpp, ñaanal Cheikh Ousmane Ndiaye bu baax a baax a baax, ndax lépp lu ñu man wala lu ñu am tey ba nit di ñu bëgge Yàlla ak moom la.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon Yàlla na ko Yàlla fay incha allah. Loolu rek moo ne woon kàddu yi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon déglu fii ci Ndiassane TV, ñu àndoon ak yéen sunu plateau bi comme ni leen ko waxee woon ci commencement bi rek, Cheikh Baye Cheikh Zikrullah mu jóge ba fi nga xamante ni moom mooy Ngiriñ Bambara, nekk it koo xamante ni tàggkat yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ci am continuité boo xamante ne wax dëgg Yàlla fi tàggkat yonent bi yonent yi egg ci li nga xamante ni moom mooy martaba bu kawe, moom it fa la bëgg a egg. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla eggal ko fa ak képp koo xamante ni yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di la laaj rek sa kàddu gu mujj goo xamante ni moom la ñuy yëkkatee jotaay bi, waaye ginnaaw loolu lan ngay jox conseil ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xale, ay tout tànk nekk ci sa ginnaaw?
Waaw sëriñ bi, sama kàddu yu mujj mooy gën a santaat Yàlla rek. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ñu may seetaan ñëpp incha allah, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama jigéen bu baax soxna Awa Tarawale, soxna Maymuna Kayta, Faat Kunte. Yàlla na Yàlla fayal ma leen ci daraja yonente. Maa ngi nuyu waa kër oustaz Gorgui Ndiaye ñëpp, Cheikh Ousmane Diop taaw ba si ku si gën a ndaw, maa ngi nuyu ñëpp incha allah. Li may conseillé ndaw yi, muy man muy sama bopp, nañu fonk suñuy waajur. Ku si jàngul na nga liggéey, ndax kuy liggéey daray àdduna mënulaa fukk, ndax saa boo amee soxla dinga ko faj, waaye ku liggéeyul nag doo am, boo amee soxla doo ko faj. Mooy waral sàcca yeeg def lu bon yi. Nañ ci Yàlla musal. Di wax ndaw ñi rek nañ fonk seeni waajur, ndax nit loo mën a am si àdduna boo fonkul sa waajur amoo dara, boo bëggul sa waajur amoo dara, bu la sa waajur ñaanalul doo am dara. Kon Yàlla nañu Yàlla defal suñuy waajur di ñu ñaanal incha allahu rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu gën a góorgóorlu rek si kilifa yi, bàyyi leen xel incha allahu rabbi, te ñu gën a góorgóorlu nekk si waar bi, ndax ndaw day liggéey, mooy doxal réew.
Macha Allah. Macha Allah Cheikh Baye Cheikh, kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla ci toog gi nga xamante ni moom lañ toog ak yow ci fii nga xamante ni moom mooy Ndiassane TV. Kon mbokk yi ñu doon déglu, kooku moom mooy Cheikh Baye Cheikh ci album bi nga xamante ni indil na leen ko te mu war a jénn le 7 août incha allahu rabbi. Ngeen xaar ko karka it fi nga xamante ni moom mooy Ndiassane TV. Kon mbokk yi fii lañ yëkkatee jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.